Xel MPROD TV ba tey ñu ngi fii ci Grand Théâtre, ci conférence de presse bi nga xam ne Kéba Seck moo ko doon doxal, di waajal li nga xam ne mooy événement am ci samedi bi ñu jëm. Ki ñu toogal ni nag suñu papa la, waaye tamit nekk mag ci famille Cekkeen, muy papa di mag ci Kéba Seck. Tonton Ablaye Nar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay MPROD TV, di leen sargal, di leen delloo seen yéeguwaay ak seen wàccuwaay yëpp ma leen koy jox. Kontaan ci aussi seen présence fii, ndax jàppale bi gis nañ ko dompa sax ci sot la bokk. Donc kontaan nañ ci yéen trop, wax dëgg Yàlla. Kontaan nañ loolu, wax dëgg Yàlla. Ah. Di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm ak yokkute. Surtout yokkute bi. Ngeen daw ba dem ba romb fii ngeen nekk nii, ngeen romb ko di dem. Yàlla mën na ko, Yàlla na suñu borom def.
Mais dañu gis nga am taxawaay bu am solo, donte mag noonu lay taxawee rakam, parce que mag mooy papaay rakam, muy Kéba. Mais dañuy gis tout le temps muy yow ak say frère, say sœur, dañuy def témoignage yu daw yaram ci Kéba. Kéba day taxaw famille bi, Kéba day jàppale famille bi, Kéba jëndal na kër sax ay mbokkam.
Waaw, parce que xam nga lu baax moom bu ko defee dañ koy wax pour l'encourager, pour ñeneen ñi nga xam ne war nañ ko def defuñu ko, ñu def ko. Moom exemple la ci loolu. Donc dañ koy sant di ko gërëm ci lépp lu am mu koy bokk ak ay bokkam. Donc c'est important parce que charité bien ordonnée commence par soi-même. Moom loolu la Kéba di def, waaw.
Kéba dafa mel ni mission bi muy def ci magam Thione Ballago la ko jëlee, parce que ñu ngi fort ci weewu bay ay jamono ki nga xam ne mooy ndem si Yàlla Papa Thione, lu bëri Kéba la ko doon sant mu koy dox. Mais dafa mel ni Kéba mission boobu Thione da ko dénkoon.
Non, Thione da koo jàngal àdduna, ni ñuy fonctionner àdduna la ko Thione jàngal. Vraiment muy nit koo xam ne kii il a fait sa vie, li mu waroon def def na ko ci famille bi yëpp, ñëpp, y compris moi-même, que li Kéba di def nii ci magam boobu la ko gisee effectivement. Ci Thione la ko gisee, parce que Thione na ko jàngal lii. Thione na ko jàngal lii, moo jàngal Waly lii, moo jàngal ñëpp lii. Parce que ñoom ñëpp tey jii dañoo tàlli, dañoo mën a dimbali seeni mbokk, dañoo am solo te loolu c'est important.
Mais ex Kéba li muy def ci famille bi, Waly nga koy def? Parce que souvent dañuy dégg Waly may na diw oto, may na fële oto. Ex seen biir famille, yow mi bokk ci famille bi, Waly mi ngi def loolu?
Non, mu ngi def lu ne. Waly ngi def lépp. Waly mu ngi def lépp, à commencer par man mii.
Yow jox na la oto?
Man oto bi dama na ko kër laa bëgg ak dem Màkka. Man bëgguma oto. Loolu laa ko wax. Te maa ngi nii mu may waajal pour mu dem Màkka ren jii.
Moom Waly.
Moom Waly ci boppam. Kon xam nga ne kon mu ngi def. Kër gi may jëndal tamit mu ngi koy wut pour am ko, bu ko amee jëndal ma ko, ma dem dëkk fa. Kon Waly mu ngi def lépp ci man.
Macha Allah.
Man mi magu baayam di léppam, mu ngi def ci man. Ñu bari dañ foog na deful ci man. C'est faux.
Pour mu leeral.
Damay leeral nit ñi mu leer nañ. Waly sama doom la, suma xarit la, bëgg na ma, yërëm na ma. Ba baayam di dund la ko ne carrément: "Papa, sam papa laay naar, lépp lu war ci moom wàcce naa la ko, maa ko res." Moom lay doxal ba léegi. Kon sama doom jooju Yàlla na gudd fan. Waaw.
Mais yow Papa Laye Nar, ci famille bi coow mënul ñàkk yenn saay entre xale, mais yaa ngi ciy dox jéego diggante Waly ak Mandiaye, comme gis nañ Bambali léegi ñëwaat na ci jàmm.
Waaw, mais ñëppay ñëwaat ci jàmm. Problème de famille la rek, c'est un problème véniel, amul sens, du dara. C'est facile à gérer, à régler, parce que ñu ñoo bokk li ñu bokk nag, dara di ñu bokk ñoo ko bokk. Donc ay saute d'humeur la rek ak yooyu, mais sinon tout va être réglé, tout, parce que Waly ak lu mën a xew, ku ci nekk ñoom ñooñu mu ngi lay dimbali, ku ci nekk mu ngi lay dimbali. Mandiaye moomu tey Waly jënd na ko ñaari oto.
Moom Mandiaye.
Moom Mandiaye, dama lay wax rek. Waly li muy def ci famille bi ak li muy def ci moo ñëpp, non, il n'a pas besoin de tambour ni de trompette. Li muy def da koy def te Yàlla tax, parce que war na ko def. Waly xale bu baax la, xale bu bëgg ay mbokkam la, dimbali ay mbokkam ñëpp, mu ngi leen dimbali. Tout le monde, amul kii wala kaa.
Am na solo.
Waaw, keroog ba ma ñëwee, am na ay bàjjenam yoo xam ne xamuñu ko. Xam nañ ko sax, mais mënuñu am accès ci moom parce que il n'est pas facile d'accès. Yaa may dégg? Ba ma ñëwee ne ko: "Say bàjjen yi kat dama bëgg nga jël xaalis nga yónnee leen ko, parce que ñoom it war nañu am ci yow dara, ndax say bàjjen lañu te mënuñoo ñëw fii." Ba ma ko waxee keroog, 7 millions la génne jox ma ko, ma distribuer ko. 7 millions la génne ma jox ko ay bàjjenam. Maa ko wax parce que moom boppam mënta xam lépp, parce que boppam il faut que ñu am koy épauler, di ko jàppale, di ko ne defal lii, defal laa. Maa ko daan yóbbu, mu indil ma ko man mi. Kéba moo daan jëli dépense ba Pikine indil ma ko sama kër.
Loolu yëpp Thione da ko doon jàngal.
Boobu Thione mi ngi koy jàngal àdduna, di ko jàngal ne nii la ñuy yoree mbokk. Thione Gàcc nga làmba, yal na Yàlla seral ci suuf ci kawam, yal na Yàlla def mu nekk Firdawsi axlaa, te am nañ ci yaakaar, am nañ ci yàqin. Waaw, jërëjëf. Man aw ma benn doom bu woy. Man mii sax damaa woyut, parce que man ba ñuy woy maa nga ca bang yee. Man intellectuel, je suis l'intellectuel de la famille, c'est tout. Man musuma woy. Man maay taaw, maay lépp, mais musuma woy. Su ma woyoon fii rek nga jaar ni abal ma. Mënuma ko, je ne peux pas. Non, musuma intéressé. Man bang yee ma intéressé woon, ci laa nekk. Oui. Ah non, am naa mbër ba léegi, parce que Faramaare na nga fa. Mënoon football lool, dem choisir làmb. Aka ma ko cee mere. Barke Serigne Touba, aka mënoon football. Te man dama doon góolu, man dama doon football.
Mel ni football bi seen deret la.
Man dama football. Kéba mii kenn da ko dàq football. Kéba rek laaj ko waa Super Étoile bañ ñëwee Ramdaan Demba Diop ak Super Étoile, 2 buts à 0 lañ leen door, deux buts de Kéba. Kéba dafa mën football. Man nee naa ko yow li ba ma ko mere woon sax, ne ko yow millions yi nga war a yàq ci sa tànk yi. Mu ne ah, ma ne ko yow heure bi yow dama ko daan saaga sax, ne ko yow heure bi waroon na fekk ñun ñëpp ñu féex.
Damaa dégg ne dafa tabax xew kër famille bi, ay sëram dëkk, ñëpp dëkk.
R+2 la defal, yóbbu leen fa ñu dëkk fa.
Fii ci Dakar?
Fii ci boori Tëngéej. Wàcce leen location, dañoo sonnoon ñoom. Te moom amul kër pourtant, il n'a pas de maison. Te il a fait ne serait-ce que pour sa famille. Donc muy nit ku baax la, lu baax rek loolu nit ku baax rek ko moo ko mën. Waaw, donc il faut que Yàlla fay ko xolam. Et puis dafa am liggéeyu ndey, ñaanu ndey, am ñaanu baay, am ñaani ay magam. Gis nga Mapenda sànq li mu ko seeral.
Ousmane de même que
Ousmane la même chose. Waaye donc non, gis nga lépp day jàll, day dem. Man nee naa Jëri Ngoone ci boppam, nee naa ko yow ki nga àndal nii du ngeen torox, da ngeen di dem ci kaw. Billaahi billaahi wallaahi. Ah waaw, merci waay M Production, kontaan nañu. Ah allez, merci beaucoup, allez.
Sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur, sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sant suñu bunt ci kër Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Mbàkke Madina, waaye Sëriñ Cheikh Bambali Mbàkke. Di nuyu ñëpp, kilifa diine yëpp, kilifa aada yëpp, di jox ñëpp seen yéenuwaay ak seen wàcc. Di kontaan nag ci teew fii ci conférence de presse bi sama doom, sama rak, muy suñu caat, muy Alaaji Keba Seck. Di wax ni sa question boobu, ñun suñu papa yi dañu yar ak suñu yaay. Ñun xamuñu wane yaradiku wala wane leneen. Ñun dañu xam rakk topp mag, mag yërëmi rakk. Loolu la ñun loolu lañu xam. Donc suñu bàyyi yar ñu ci diine, ci lislaam, ci respect. Ku la mag bàyyi nga def bàyyi, yaay nga def yaay, ainsi de suite. Donc ñun loolu lañu xam. Ba nga xam ne ñun papa yi, comme ni ñu ko waxee, dañoo sax rusante, dañoo bëggante, joxante respect ba rusante. Loolu nag suñu waajur yi ñoo ko def ci ñun. Waaw, ñun loolu lañu xam. Ndax xale yi nag bon, ay xale lañ rek. Xam nga xale moom bu toll ci xale, xale la, ku nekk jaar nga ci gone. Mais bon, loolu je crois que laaj nañ ma ko 50 millions de fois, mais dama ne que famille bu nekk ci àdduna bi, kër sëriñ seeg kër autorité yi, kër bu nekk am nga problème, yaa xam problème bi naka la demee. Yi ay malentendu yu ndaw la, ndaw la rek, ay xale lañu, on va leur faire revenir à la raison et y a pas de problème, incha Allah.
Jërëjëf Tons. Kon xam naa ni rek da ngeen fekkoon sax.